Da nga waroon def kii bi, titre bi quoi, gars yi xam titre bi ci lan la.
Bind naa ko si kaw.
Ci kaw, ci kaw, ci kaw, ci kaw.
Ci commentaire bi quoi, mais this guy is crazy, man.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, xayaakumullah mbokk yi, partage leen live bi, ñu daaji màggal ay naxaate ñu yàggee ndax doomu aadama yi.
Ça va,
Religieux moo ko organisé ci turu diine di nax sénégalais yi. Te lépp loo xamante ni day sànk doomu aadama yi di leen yóbbu safara, devoir la ci bépp jullit mu taxawu leeral loolu. Événement bi du màggal, du dara. Képp koo xam ne yàgg na dem màggal wala xam ne màggal du lenn du woo nit ñi ci bokkaale Yàlla, woo nit ñi ci seeni maam, woo nit ñi ci seeni baay, jël seeni bàmmeelu maam def ko business religieux, nit ñi di fa sànni xaalis, di fa raay, dem sax bay jaamu bàmmeel. Ndax boroom xam-xam yépp a dëppoo ni tawaaf ci bàmmeel kéefër la. Jàpp bàmmeel di ko wër di ko tawaaf, loolu kéefër la. Loolu moo fa am. Parce que dañuy dem bay ñaan ñu fa tëdd, ëpp na ko bay day dem bay ñaan, bay ñaan sax ñu tëdd, nit ñi fa tëdd, loolu di bokkaale. Te mbokki nit ki lépp lu muy xeex lu si jiitu moom mooy bokkaale. Ndax nee naa leen nit ki la mu woor woor ak la mu julli julli ak la mu saraxe saraxe ak la mu bunta def lu baax, bu fekkee day bokkaale, loolu du ko jëriñ dara. Yàlla borom subhaanahu wa taala nee na la in ashrakta la yaxbatanna amaluk, soo bokkaale damay màbb say jëf. Bokkaale day màbb mboolem jëf. Moo tax boo leen bëggee dimbali sénégalais yi, leeral leen la mooy bokkaale d'abord. Nit ki soo ko nee julli, mu ngi julli, nga ne ko wooral, muy woor, nga ne ko del saraxe, mu ngi saraxe, nga ne ko del am jikko bu baax, am na jikko bu baax, waaye ànd ak loolu mu ngi bokkaale Yàlla. Te bokkaale boo day màbb jëf, kooku des nga koo dimbali. Kooku li nga koy dimbalee mooy nga xamal ko, nga leeral ko la mooy bokkaale ba mu leer ci moom naññ, mu xam ko, mun koo moytu. Comme événement diine bi ñu woowee événement diine, dara lu dul sànq doomu jullit ñi, du dara lu dul sànq ndaw ñi. Ña koy def seen intérêt dong lañ ci jublu, seen intérêt boobu jaral leen nag ñu sànq doomu aadama, ñu sànq jullit ñi. Comme lu mu leen jaral rek nañu ko jaral, lu mu leen jaral ci di réeral nit ñi nañu ko jaral ci di leeral dëgg. Naam, partage leen vidéo bi mu gën a yaatu, yaatal leen ko bu baax. Benn clic bi ngay def, benn partage bi ngay def, mu dem ci benn groupe wala mu dem fenn, xamoo ban doomu aadama moo si jëriñu. Am ñu bari ci ñi nga xam ne tey dindeeku nañ, ñoo romb rek ba gis ñu partagé leen, ñu dugg. Ñaata ci ay doomu aadama yoo xam ne xam naa leen, dañ naan vidéo bi kat, ah, damaa romb ñu partagé ko fenn rek ma dugg, ci laa xam ne li ngeen di wax dëgg la, ma bàyyi li ma nekkoon. Comme loolu bu leen ko xeeb, combat bi dafa yaatu. Ñun oustaz dañuy toog di dajji, am koo xam ne daf ñuy abal ay comptam, am koo xam ne day partager, am koo xam ne mooy monter vidéo, waaye am na ay soldats yoo xam tamit ñoom ñoo war a di partager mbir yi mu gën a yaatu. Waaw, bu ko defee tiyaaba yi ëmb ñëpp. Bu ko defee man mii di wax damay am tiyaaba yi, yéen ñii partager duma leen ci ëppale, ñeneen ñii di aimé ñu ko ci ëppale, parce que aimé loo xam ne lu neex Yàlla la, tiyaaba la, partager loo xam ne lu neex Yàlla la, tiyaaba la, safaan ba tamit bàkkaar la. Waaw, kon partager leen ko ñu leeral dëgg bi Yàlla bi. Màggal Tuubaa bii nga xam ne ay naxe la ci turu lislaam, di sànq ndaw ñi, di sànq jeunes yi, di réeral xeet bi ci seen turu maam ngir lu ñuy def seeni poche, jaral leen ñu réeral doomu aadama yi, jaral nañu lu ko raw ñun taxaw leeral dëgg Yàlla ko.
Waaye balaa boobu dañ leen ñu tegal quelques vidéo ngeen seetaan, ñu xaar tuuti ba gaa yi ñëw tuuti. Tegal leen quelques vidéo ngeen seetaan ci màggal gi ak ci naxe yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy naxe, ba ngeen am benn aperçu ci li nga xamante ni moom lañ bëgg a wax. Laaj bi nag dafa simple: màggal Tuuba diine la, ana preuve bi? Màggal Tuuba ka ca dem ñu jégal la say bàkkaar, ana preuve bi? Màggal Tuuba ka ca dem da ngay am tiyaaba, ana preuve am ci alxuraan ak sunna? Lii lañ soxla. Diine lépp preuve la. Ni ma ko waxee rek, màggal Tuuba du farata, du sunna, du lu ñu sopp. Xam nga diine digle yi yii la, digle yoo xam ne boo ko defee farata la, lu su mel ni julli, digle yoo xam ne boo ko defee sunna la, lu ci mel ni ñaari rakkay fajar, ak digle boo xam ne lu ñu sopp la, lu ñu sopp la, lu ci mel ni socc balaa ngay julli. Màggal Tuuba du ci benn, du farata, du sunna, du lu ñu sopp. Màggal Tuuba boo fa demee doo am tiyaaba, ñàkk faa dem mayu la bàkkaar. Yunus, jëlal kii, jëlal maaxadi. Ñàkk faa dem mayu la bàkkaar. Yunus, yaa ngi dégg?
Waaw, maa lay dégg, dama gi woon.
Jëlal kii, maaxadi nee na mu jël ko.
Ok.
Waaw, ñii nag nee nañ bisu sant Yàlla la. Amul fenn fu islam diglee sant Yàlla boo xam ne dañuy tukki dajaloo benn bërëb naa dañuy sant Yàlla. Sant Yàlla boo fenn fu ko islam diglee. Waaw, sant Yàlla boo xam ne ay bokkaale ñoo ci am, amul fenn fu islam diglee ni na ñëpp ànd boole di sant nit ci benn bis. Sant Yàlla boobu amul fenn fu islam diglee.
Lan la bind si lien, lan la bind si lien bi?
Man gisuma ko fi sax, man dama ko gisul man sama bopp. Maa xaji defal signe bu fekkee yaa ngi fi.
Da ngay def signe.
Bindal wala dara, man gisuma ko sax man. Waaw, amul fenn fi islam digle ab cant Yàlla boo xamante ni dañ koy wutal bis. Cant Yàlla daa am bis, cant Yàlla da koy jagleel bis. Moo lay wax ni comme business religieux la, moo lay wax ni business religieux la, ndax sant Yàlla amul bis. Sant Yàlla bu ñuy jagleel benn bis, 18 safar, ne moom lañ jagleel sant Yàlla benn bis. Sant Yàlla ga dañ koy def bés bu nekk, waaye boo xam ne benn bis la, ñu ne benn bis boobu at bu ne dañ ciy sant Yàlla, loolu nekkatul sant Yàlla, loolu business la. Waaw, sëriñ ba ñuy wax sax, ñoom seen sëriñ ba ma ko sax woote ko, ka ko woote mooy benn doomam, benn doomam sëñ Fall moom moo woote li nga xam ne mooy màggal. Moo gis ni màggal bi mu toog mu xam ne taalibe bi mun a xaaral ma créer benn entreprise. Entreprise mooy lan? Loo xam ne day dugal xaalis, loo xam ne day dugal xaalis. Loolu moo tax corona bi ñu créer seen événement boobu, bàyyi ba ñëpp di julli ji, ñu créer événement boobu, ñoom ñëpp ñu dem màbb. Waaw, ne ba àdduna bi bañee julli, ñun ñoo julli. Loolu dañ ko bëgg a créer événement. Dama leen ba ci kanam rek di ngeen gis événement corona ba ñëpp bañee julli, Tuubaa ñoo julli. Dañ ko créer benn màggal. Te fekk yaa ngi bàyyi yow ay Baay Faal yoo xam ne duñu julli, duñu woor. Julli kay bu la ñoree, Baay Faal yu julli du woor kay ñoo nga war a njëkk a duma. Su fekkee julli ñor na la, su fekkee julli dalaa ñor ba jamonoy corona bu ñu tëjee jàkka yi, yow nga jug woote fipp, nga jug woote di bàkkoo di ba ñëpp tëjee ñooy julli. Waaw, loolu bu la ñoree ba tol noonu kay, yow am nga ca biir dëkk ñoo xam ne ca biir tarixa ñoo xam ne dañ leen teggil jul, teggil leen woor. Bu la ñoree kay ci ñooñu nga war a jublu, bu fekkee ñor na la. Baay Faal ñàkk julli ñàkk woor pare ngay ndamoo ni corona ba mu ñëwee ñëpp tëj, ñun kese julli. Te beneen mooy ñàkk dégg diina la. Diina islam moom moo ne fu lor amee, ad daruraat tubihul mahzuraat. Waaw, fu lor amee rek may na la nga def yenn yi. Waaw, voilà. Comme tey loolu lañ bëgg mu leer nañ nañ ci li nga xam ne moom mooy bopp ni ci tey màggal Tuubaa la. Preuve lañu soxla. Màggal Tuubaa du farata, du sunna, du luñu sopp, business la. Benn famille ñoom ñooy business, benn famille ñoo toog di business ci doomu aadama yi. Ku dem màggal Tuubaa doo am tiyaaba, ku fa ñàkk dem doo am bakkaar. Parce que au contraire, boo fa demee, est-ce que doo am bakkaar? Parce que bidaa la ak dañ fay def bokkaale ya fa ne, di wër ci bàmmeel yi, di wër ci xabru yi, di tuutul Yàlla, di jël seen di ko teg palaasu Yàlla, sànni ay xaalis ci bàmmeel, Foofay business bi nag, parce que xaalis boo ko sànni ci bàmmeel, nga foog ni borom bàmmeel bee koy barkeelu. Peel la ñuy jël di ko gas. Fu mu jëm? Ci ñoom la jëm. Classe Bass Abdou Khadre yi nga xam ne xëy ñu gontuñu, xëy nekk milliardaire.
Wallaahi.
Bañ na ko bu ñu toogee dañuy sol grand boubou boo xam ne poche bi day yaatu, dañuy gën a mun a dugal. Waaw, dañuy xool poche boo xamante ni lu ñu la jox rek mun na cee dem. Te yër bi moom faa ñu ne ko poche bi moom na yaatu, na tolloog yëre bi, nga xam lu ñu la jox rek mun na dugg, mun na sar. Seen turu maam di leen ndax naa la màggal bi ku ci dee aljana nga jëm, naan màggal moo gën tabaski, di nar jaral na ko nar ndax rek mbiru àddunaam. Ngeen jël seeni xaalis rek yéen, seeni alal rek yéen, du dundal benn famille. Te fi nga dëkk amaana am na ku la jege koo xam ne ku sonn la. Yow mi dem màggal jox sëriñ bi, am na koo xam ne wóor na la kii bu añee, bu ndekkee du añ, bu añee du reer, am na problème ordonnance, am na problème location, am na problème leneen ak leneen ak leneen, mu wóor la. Mais yow nga denc sa 50 000 ne su ma demee sëriñ bi laa koy jox. Loolu lan moo ko gën a nekk suufe? Lan moo gën a suufe mbir moomu? Sa koñ bi nga de, waxuma sa koñ sax, mais sa famille bi nga nekk yow, sa ñaata mbokk, mu wóor na ni kii di am problème location, mbokk deret, mu wóor na kii di am problème dépense, mu wóor na ni kii am na problème mu faju, nga ne ko fa ñuq dem fekki benn bas boo xamante ni yow milliardaire la, am ay këri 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 kër, nga dem fekk ko fa, jël sa alal nekk ko jàmb. Ba pare yow nga yaakaar ci loolu tiyaaba, ñu lay gëm noonu loolu tiyaaba la, ñu lay gëm noonu yow da sa addiya, seen addiya maam la, maanaam sa maam xaalis bi nga joxe di nga ko gis, seen maam dina la ko fay. Lan moo gën a dofe loolu? Fekk ab milliardaire di ko may xaalis boobu, ngeen foog ni maamam da siy jot. Dañ leen di naxee ci seen turu maam, naa la xaalis bas Abdou Xaalis wala xaalis bi adiya bi ngir sama jëmmi maam la, mais maamam fan lay jëriñoo xaalis bi? Nekk leen ay nit. Xaalis bi la jox naa la adiya bi ngir sama maam la, sama jëmmi maam la. Sëñ Tuubaa fan lay jëriñoo alal boobu? Faatu na dem na, alal boobu fan la koy jëriñoo?
Cheikh bi, da ngay wax soxna maa xadi mu commentaire ma gis liam quoi.
Man de gisuma ko, man xamu nu mu demee noonu.
Gisuma ko ba tey.
Waaw, Sëñ Tuubaa dafay jëriñoo xaalis. Sëñ Tuubaa, Yàlla ko Yàlla yërëm, mu ngi ci bàmmeel, moom am na lu mu tal, am na lu ko doy mbubb ak tubéy. Mu toog di la ndax naa la noo sama maam alal bi boo ko joxee sama maam dina la fay, Sëñ Tuubaa dina la fay. Sëñ Tuubaa kan lay fay? Day Yàlla bay fayaate. Kuy fayaate boobay Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yow xoolal xel, yow utiliser sa xel, dina la joxe lii ngir sama jëmmi maam. Alal bi ngay joxe yow ngi ne nga ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa alal boobu est-ce que da ko jëriñoo? Soxna yi Muntaxa yi baali Mbàkke xaw ma ñoo koy jëriñoo. Moom léegi sëriñ la, day toog ca kaw ne nongu. Moom benn moom it benn espèce Aïda Diallo la moom léegi. Ak ngeen di yeewu, ñii dañ leen bëgg a diri jëmale leen ci safara, dañ leen bëgg a diri jëmale leen jahannama ngir seeni poche rek moo leen ñor. Léegi nag dem nañ ba benn instant yow dañ lay war a ragal par force. Ku mel ni Bass, yow da nga ko war a ragal, yow war a ko wax dëgg quoi. Bass mooy kan? Booy bu ndaw amagul 50 ans.
Boy Bass.
Booy Bass, mais le force yow da nga ko war a ragal, da nga ko war a jox cër, parce que lan mu toog di xoggaliku. Te ñun Europe bi la ñu nekk, Europe bi fii ñu nekk, ñun xam nañ lépp. Dañuy toog ñuy nettali histoire, gars yi fii la ñuy ñëw, des fois ñu bëkkante ak ñun, xam na leen baax a baax a baax. Waaye ñun dañoo bindoowul xaaw wi sutura nit. Waaw, ñun lu ñu sekk ak ñoom moom mooy diine bi ñuy yàq, sekkuñoo ak ñoom, ñoom lu ñuy def leneen di ko xaaw yi. Ñun bindoowuñu noonu. Ahlu sunna dañ leen a yar ci suturaal doomu aadama, ahlu sunna dañ leen a yar ci ayibu doomu aadama nga nëbb ko. Waaye nag lu doomu aadama di wax mu feeñ ci diine, ci turu diine, di ci réeral nit ñi, ahlu sunna loolu dañ koy tontu, dañ koy radd, dañ koy radd, dañ koy leeral.
Mu teg ahlul bidaa moom, xamoon naa ne ahlul bidaa moom ñoom instant yi ñoom au lieu ñu tontu Alpha ci xam-xam, mais dañuy wër fu ñuy galgalee Alpha, yónni ay jigéen, yónni ay kii, piège ko, teg ko ay sërëx ndënd, jëm ko suruxal ci kàmb. Boo tax koo ci wax Yàlla ne lu lay njëkk a wax mooy nangam nga, parce que loolu la ñu am, amuñu preuve. Te pourtant nangam boobu ñu lay jéem a suruxal wala di la tuumaal, yor nañ ci conteneur ci seeni sëriñ loo xam ne ay preuve yu palpable la ci yor, mais bindoowuñu loolu. Am na sunu dañ leen jàngal ni suturaal jullit Yàlla suturaal la aduna ak àllaaxira. Dañ leen jàngal ni ku weer jullit Yàlla weer la aduna ak àllaaxira. Moo tax domaine boobu duñ ko laal. Waaye nag li ngeen wax ci diine, ñu am ci ay ngeen koy réeralee nit ñi, nit ñi di ko dégg, ngeen koy tasaare di diri nit ñi di leen yóbbu safara. Loolu moom foo leen ko waxee ñu taxaw leeral ko. Te seen bis bii di màggal bii ci la bokk. Comme gën leen ko yaatal, ñëw leeral, ma ñëw tegal leen quelques vidéos balaa dara di xew. Yunus, boo amee looy sànni.
Waaw, man kay ma ciy sànni rek mooy nañ ñëw rek layal seen bis bi nga xam ne si mooy bisub lekk la ak naan. Loolu lañ moo fa yóbbu. Xam naa ñu bari si ñoom dañoo xiif. Sénégalais dañu dajaloo foofu noonu pour lan? Ñu bari ci ñoom dañ fay dem. Sama genre yi tey bu ñu fa demoon, li leen fa yóbbu moom mooy dajale fo ak seeni moroom, dem lekk, taxawaalu, naan, xumbaay bi. Am na ñu nga xam ne si dañ fay tase seen coro yi. Man dégg naa tey si benn nit mu ne Touba ñu bari tey bu ñu fa demee, bu ñu bëggee jox leen nekk ak seen gel, dañ naan ñoom ak seen gel bi dañoo marié, seen jabar la. Fa demee jox leen nekk, subhanallah. Ñoom si màggalu Touba tey ngay gis ñoom si boppam ñoom ñooy def micro trottoir di laaj ay nit lan mooy ixlaas, xamuñ sax lan mooy ixlaas. Subhanallah, loolu dafa grave. Yow ixlaas sax xamoo ko, ixlaas.
Seetaan naa ko ñu naan ixlaas mooy Serigne Touba.
Mooy Serigne Touba ak mooy li te ñooñu xoolal boo leen fekkee ña ngi ca tàngaay ba ñooy togg togg yi di berndeel nit ñi, te yow sa diine xamoo si dara. Bi ma si gën a naqari nag moom mooy ne ñoom dañuy joxe seen addiya directement ak indirectement. Indirectement bi ñuy joxe seen addiya bi moom mooy ne dañuy dem si bàmmeel yi. Ndeysaan, da ngay gis dañuy rang, dañuy mel ne comme ay xar yi bu ñu baree noonu, nu ñu defee nii rëdd rëdd, noonu la ñuy def pour dem ci bàmmeel yi. Bu ñu demee ci bàmmeel yi nekk dem naa bàmmeelu diw, dañ koy ndamoo, dem naa ziyaar diw. Ñu bari ci ñoom tey bu ñu demee foofu duñ ñaanal ña fa tëdd. Ndeysaan, dañuy ñaan si seen barke, ñoom ña fa tëdd la ñuy ñaan. Kii dee mënul boppam dara.
Boo ñaanalee sëriñ bi ñu faagaagal nga taxaw de sëriñ bi, Yàlla ko Yàlla yërëm, dañ lay da ngay faatu fa Yàlla.
Am temps sax boo ñëwee vite fait da ngay dem génn, dafa am porte entrée, am porte sortir, nga génn keneen dugg, ku génn keneen dugg, nga joxe sa xaalis foofu noonu. Da ngay gis maire yi nga xam ne si ni tey ndeysaan fajar gi la ñuy yeew dem di jaay ay jën, fajar gi la ñuy yeew dem ay syndicat di jënd ay madd, di lal seen table di jaay si mbedd yi. Maire yooyu noonu tey ñoom ngay gën a yërëm, waaye ñooy gën a bëgg sëriñ si. Maire yi jaay cere guddi gi, xam dañuy toog foofu ba ay minuit, dajale benn 30 000, jël 10 000 wala 15 000 dem passé ko màggal Tuuba. Ndeysaan, ñu dem foofu ba egg, sëñ Muntaxa du leen jàngal benn xadis, du leen jàngal benn ay alxuraan, du leen wax dara seen diine pour que ñu dellu ginnaaw ci bàkkaar yi nga xam nit ñi moom lañ nekkee ci Sénégal di ko def, ñu dellu ginnaaw ci ay mbir yu bari. Waaye daal dañuy dem ziyaara sëriñ bi, sëriñ bi daal ñu teg ko ci ngan di maame photo yi mu toog, wala sëriñ bi sax jour màggal sax doo ko gis, dañ koy difficile ba yow mënoo ko gis. Léegi loolu mooy seen jaamu Yàlla quoi. Ngeen dem foofu noonu dajaloo dem ci bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu li nga xam ne si ni tey mooy ñi nga xam dañuy dem ci bàmmeel yi di fa ñaan Yàlla, indi si ay aay yu leer naññ, mu nekk bokkaale bu leer naññ. Seen sëriñ si ñoom xam loolu ba pare nag toog pour lan? Parce que seeni mbir dafay dox. Yow mi nga xam ne si yaa yore sa benn 30 000, yore sa benn 10 000, dem foofu noonu nga ne da ngay ziyaara sëriñ bi, jox ko 1000 francs, sëriñ bi mën na laa jënd. Kuy yéeg si Rolls Royce, kuy takk montre Rolex, kooku yow dalaa xool. Mais tey ñoom alal bu ñuy dundee mooy alalu bàmmeel yi. Bàmmeel yi nga xam dañu fay dem di fa sànni xaalis bu baree, ñu jël ay rato rato ko yóbbu seen kër, compter mbàkke mbàkke yi séddoo ko. Yéen nag néew gi doole yi ngeen kon ne di nekk néew gi doole yi, ñu noot leen si seen diine.
Wala tey kenn yéeg ci minbar di xutba. Mais léegi ñoom ay kilifa lañ kon. Kilifa boo xam ne si day saxal ay bokkaale, danaan dëkk bi ku fi ñëw da ngay ñaan sama maam li nga soxla tey pour mu may la ko. Keneen ki toog ne dëkk bi tey ku fi dee, ku fi génn àdduna, yow da ngay dugg àjjana. Waaw, loolu kay. Kon nag bu fekkoon ne dëkk boobu képp ku génn àjjana da ngay, kuñ fa suul da ngay dugg àjjana, kon àdduna bi yëpp tey buñ génnee àdduna dañ daw ñu suul ñu foofu. Mais naxaate yi nga xam ne si ni tey moom lañ yàgg a nekkee temps suñu maam yi ba tey suñu jamono tey, loolu dafa war a dakk. Mbokk yi, yeewu leen. Ñii nekkuñu nit ñi nga xam ne si ni tey dañ leen yóbbu ci Yàlla comme ni ngeen koy waxee. Ni ngeen di waxee affaire wasila naan dañuy yóbbu ci Yàlla, loolu seeni wax la yéen. Mais nekkul ñi nga xam ne si ni tey ñoom dañ leen di jàngal diine. Bugguñu sax ngeen xam yoon bu baax bi, bugguñu sax ngeen yeewu. Dañoo bëgg ngeen nekk ay dof toujours, di leen jox seen xaalis, di leen bayal seeni tool. Ngay gis koy xoolal, barki démb laa gis benn vidéo, ponkali mbër yëpp, ponkal yëpp dem taxaw sukk ci benn ku jigéen, sukk ci jabaru Muntaxa, mu toog ci fauteuil mu leen di ñaanal.
Maa vidéo loolu nañ si ñëw.
Subhanallah. Bismillah, cheikh bi.
Mais Yunus, tey da nga dóor leer quoi, sa kii bi, sa blazer bi.
Non, braser bi yàgg na de, ak a yàgg.
Saas jëm saas nante. Aywa, naam, ala kulli xaal, lu ñu leen di wax rek mais dama bëgg ngeen déglu vidéo yi, ngeen seetaan vidéo yi, ngeen xam ne Sénégal c'est le monde à l'envers.
Yaa.
Xam naa bu fi baylu nekkee te mu corrigé ko, monsieur corrigé. Déglu leen.
Ci Sénégal. Xool leen soxna si fa mu toog, ñi toog ci yëpp ñoom ñoo ko mag. Moom mu toog sa kaw, ñoom ñu toog suuf di ko tàmm. Te ñii ñëpp am na si ñoo xam ne bu seen yaay toogoon si seen lalu papa ya, ñoom ñëpp bu ñëwee dañuy naan déj sa kaw lalu seen yaay ak seen papa, te duñ ko wax yaay maa ngi jéggalu.
Un homme illettré, administrateur civil.
Ñoom ñëpp toog ci suuf di tarbi. Yéen da ngeen yeb soxna Aïda Diallo, mais soxna Aïda Diallo moo kii ñoo yam rek. Kii daa xeesal ba weex, yéen ngeen ñëw tarbi si kanamam. Kii toog fee, ngeen ñëw di tarbi si kanamam en tant que jigéen.
Waaye yow bi nga ñëwee nag tënku ci ndigal ba ñu tuddee la Serigne Saliou, ndigal ko baat boobu lu ko waay jëndee kon soxna saa ngi.
Yéen ñëpp di raamal jigéen.
Léegi li ngeen war a njëkk a seetlu, xool leen ndaw si, ndaw si.
Da ngeen di font rek.
Ndaw si mooy jabaru xalif bi, mooy jabaru xalifu généralu yoon bi. Ndaw si, seetlu leen ndaw si, ndaw si muuruwul. Ci jabaru koo xam ne moom mooy xalifu benn kuréel, ndaw si muuruwul. Jigéen baatam di feeñ dafa xaram, jigéen noppam di feeñ dafa xaram. Xool leen ndaw si, kii la ay góor sukkal de.
Ay caaxaan ngeen nekk de. Billahi wallahi la barke alxuraanu karim. Ñi ñëpp ay taalibe lañ, mais lii moom day bëgg a ëpp léegi quoi. Barke day bëgg a ëpp loxo, barke alxuraanu karim.
Jëlee ndaw si, góor ñaa ngi ne nongu ci suuf, góor ñaa ngi ne nongu ci suuf. Xool ko, xool leen rek ci jabaru boo xam ne ci jabaru xalif boo xam ni non seulement moom ñu ngi koy sukkal di ko raamal, mais moom muuru sax defu ko. Léegi Sénégal jigéen bu dul muuru sax léegi war nañ ko sukkal di ko raamal. Nit ku baax la, seetaan leen ko.
Encore ak Sénégal. Xool leen soxna si fa mu toog.
Est-ce que jigéen jullit nii la war a muuroo musóor?
Moom mu toog sa kaw, ñoom ñu toog suuf di ko tàmm.
Yàlla muur la wala musóor?
Te ñii ñëpp am na si ñoo xam ne bu seen yaay toogoon si seen lalu papa ya, ñoom ñëpp bu ñëwee dañuy naan déj sa kaw lalu seen yaay ak seen papa, te duñ ko wax yaay maa ngi jéggalu.
Un homme illettré, administrateur civil.
Ñoom ñëpp toog ci suuf di tarbi. Yéen da ngeen yeb soxna Aïda Diallo, mais soxna Aïda Diallo moo kii ñoo yam rek. Kii daa xeesal ba weex, yéen ngeen ñëw tarbi si kanamam.
Dañ ko yab de.
Kii toog fee, ngeen ñëw di tarbi si kanamam.
Dañ ko yab rek.
En tant que jigéen.
Waaye yow bi nga ñëwee nag
Gis ngeen ko de.
Ba ñu tuddee la Serigne Saliou, ndigal ko.
Kii mënul wax benn aaya, mënul wax benn xadis.
Yéen ñëpp di raamal jigéen di ko tarbi.
Ndaw si wallahi mënula firil benn aaya, mënula firil benn xadis. Naka la nekkee ab cheikhet, ab sëriñet, mooy jëkkëram mooy xalif général.
Jabar Muntaxa la.
Moom la jëkkëram mooy xalif général, loolu noonu la nekkee sëriñet, parce que jëkkëram xalif général la. Kii mënul firi benn aaya, mënul firi benn xadis, kii xamul, mais ñu ngi koy sukkal di ko raamal parce que rek sëriñet la. Moom mooy Soxnay xalif bi te yàggul dara, soxna yu Béthio ñoom ñëpp a yem nag moo.
Ay daaj yi, ay daaj yi, maa ni mooy man mii maay moom.
Jërëjëf Thioune jëf.
Jàpp ci Aïda mii muy dëgg dëgg jàpp ci man.
Jëf.
Serigne Saliou ba ko waxoon loolee mun moo ko woon a xam, waaye naa la bàyyi jëm ji nga xam ni.
Ak soxna Béthio Seck ñoom ñëpp benn lañ, mbur foo ko fëriñ. Mais kooku ba mu génnee fii ñu koy sugal di ko raawul, amul lu ñu waxul, ñoom ñëpp ñu génn. Xalif général bi génn ne day nappe, génn woo ko toog di nappe di yuuxu naan waaw caaxaan baaxul kërëb kërëb.
Na Aïda Diallo li ma ko wax fii leer nañ, li ma bëgg sama li nu bëgg suñu bopp noonu leen bëggal, li nu bañal suñu bopp mu leen bañal. Ñoom nag ñoom moom seen bopp lii Yàlla daa may liberté jàmm yi ci maanaam ci saayir si. Fii ci àdduna dafa mel ne dafa leen may liberté, lu waay neex def, lu wax ne mel, loolu yoonu kenn nekku ñoo Yàlla ñoo bis penc ba, yoonu kenn nekku ci. Ku waay lu waay neex mën nga ko def, lu waay neex mën na ko mel. Liberté am na ginnaaw kenn reyatul kenn, wax waxa fi des te wax ji amul benn njariñ. Kon kay ñëpp libre nañu, waaye nag xàll bi day ngi fi, yoon waa ngi fi, waaw, goudron ngi fi, goudron baa ngi fi bu yaag ñëpp, waaw, ku bëgg a dem jaar ci mën ngaa dem, mën ngaa dem. Ama ku jaar nag fu la neex féetal di def la neex, loolu yoonu kenn nekku ci. Yaag Yàlla, yaag sa bopp ak Yàlla ak bis penc ba ak sokuraat sa ak bàmmeel ba ngay bis penc ba. Dara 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 réew ci lépp lépp mi ngi ci kanam di nekk. Lépp ni ñuy gisee nii, li ñuy gisee nii yëf yi noonee noona loola gën a leer, foofu la gën a fese. Kon bu yàgg ba ma tàmbalee di laabiire la ma daa wax rek nan góorgóorlu ci njub, ndax njub mooy buntub lépp lu baax, njub mooy buntub lépp lu baax. Boo jubee xam sa diine yomb la, jëfe sa diine yomb la. Boo jubul dara lu baax doo yomb, waxuma laa sa diine. Waaw, boo jubee mën a xam sëriñ bi, boo jubee ci ngay mën a dundi sëriñ bi. Sëriñ bi dara du dundam lu dul Yàlla rek, nekk ci Yàlla rek, nekk ci Yàlla rek, waaw, nekk ci Yàlla rek moo doon dundam. Loolu dëgg la, xat ga sax duñ ko sa xëyan, waaye nag xam nan xam nan la xam nan yoon fam yoon moom nu jaarloo, xam nan ko, nan ca tegu rek ak lu doon lu doy doy ak lu ñàkk ñàkk solo, nan doy nan tegu ci yoon wa rek. Moom ñëpp ñun noo moom suñu bopp fi mu ne, ginnaaw jaas yi moom amatul, ñëpp moom seen bopp, lu waaye ndax def, ah, te kenn du ci mën dara. Wax wi wax gi ba yent ba mu ñëwee ba léegi ñi ngi wax kat yaa ngi wax, waaye yàqu di muy gën di yàqu. Wax ji moom nag mel ne moom ginnaaw jees yi dem na moom, te wax ji day mel ne amul njariñ, waaye nag mënut a ñàkk. Waaw, ndax boo mënut a faj, boo mënut a faj, boo mënut a faj sa loxo, yoroo jaas yi di faj, boo ko mënul waxal, waaw, laabireel, gindeel. Bu loolee amee njëriñ, alhamdulilah rabbil alamin, loolu nga ci bëggoon. Bu amul njëriñ, yow wàcc nga. Loolu mooy lii nuy def nag, amuñu ci yaakaar, waaye nag danoo war. Waaye amuñu benn jaaxle wala benn tiitaange wala benn naqar ci yoon wii. Ku ko ci am da nga xamul rek. Ku ko ci am, ku ci am ci yoon wi loo ci xalaat da ngaa xamul rek, da ngaa xamul rek. Waaye sëñ bi liggéeyam bi kenn mënu ko yàq, waxuma laa ko yàqu. Ka gën a defaru bu jubloon ci yàqal sëñ bi du ci mën dara, kenn mënu ko, Yàlla noppi na ci. Waxuma laa nag ko yàqu, te yàqu gënal la. Waaw, loolu rek la. Yàqu moom ku ko def yaa ko yàqu, daa neex, daa neex, waaye dëgg gaa ngi.
Di nappe. Léegi àdduna di dox, jamono di dem ba moom soxnaam lañ daan xaseekee soxnaam ñu koy defaral, ñu koy defaral. Lii dalay woon ni tariixa wallahi yëpp ay caaxaan la.
Tarixa du yoon bu jëm ci yoon, du yoonu yonente bi. Tarixa du siraatul mustaqim. Ban ahlu sunna bu jigéen ngeen gis mu toog ñu ne kat ab sëriñat la ba pare du muur ay cëram? Waxuma la sëriñat, ahlu sunna amul sa sëriñat. Kan nga gis kuy dund sunna rek muurul cëram? Mais tarixa ngay dem, kañ ne moo gën a màgg ci tarixa bi, kañ ne moo gën a sell ci tarixa bi, kañ ne moo gën a ponkal ci tarixa bi, kañ ne mooy numéro 1 ci nit ku baax ci tarixa yi, jabaram du muur. Ba pare waa Sénégal jàppee ko ab sëriñat. Non, Sénégal, Sénégal pitié. Jël leen bi, jël leen beneen bi. Bii mbëri ñoo ne ñaanal ñu. Mbëri ñoo dem yóbbu seen benn waay ne ko ñaanal ñu. Nañ ñaanal benn waayam quoi, mbëri. Jël leen bi.
Waaw, dafa ñëwagul, dafa nekkoon États-Unis. Léegi rek woo na ma, nee na ma incha Allah rabbi suba ak jàmm la.
Waaw, sunu waa ji nag nga ñaanal ko, ndax bëgg na moom it nag mu doon lu rëy, ndax jàmbaar la.
Bu ko doonee rek ñu am jàmm.
Waaw, dëgg Yàlla yàgg na, waaye bu ba léegi soppeeku.
Kii Baboy la, Baboy mbër, xam ngeen ko.
Ñu la koy seede rek ci suñu xarit.
Bismillah, tàllal leen mu ñaanal leen ca màggal gi.
Baboy, Balla Gaye.
Tàllal leen mu ñaanal leen. Amiin.
Ñoom la soxna si di ñaanal.
Tàllal leen muy ñaan de.
Amiin.
Nee na day ñaan.
Amiin.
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 Kii lan la war a ñaan? Kii wallahi la muy ñaan sax xamu ko, rabbil kaaba. Jël leen.
Amiin Mbacke.
Donc kii lan la war a ñaan quoi? Doo man Sénégal, barke Yàlla, genre, non, genre góor yi.
Moo neex dañ ay bëri ay fantasme quoi.
Non, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen. Ay ponkal yu ne lëng de, ne ràcc, ne ràcc ci suuf. Xoolal.
Waaw, dafa ñëwagul, dafa nekkoon États-Unis. Léegi rek woo na ma, nee na ma incha Allah rabbi suba ak jàmm la.
Sunu waa ji nag nga ñaanal ko.
Xoolal.
Yàgg na, waaye bu ba léegi
Xoolal Baboy, Baboy ah.
Baboy, Balla Gaye, ñoom ñëpp a si nekk.
Bismillah, tàllal leen mu ñaanal leen ca màggal gi.
Baboy, Balla Gaye.
Tàllal leen mu ñaanal leen. Amiin.
Ñoom la soxna si di ñaanal.
Kii mooy soxna xalif bi.
Amiin.
Xalif général des mourides.
Amiin.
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 Gars yi nee nañu ràcc. Muy ñaan de.
Amiin Mbacke.
Xoolal ñaan bi, nangu bi, nangu bi nii la quoi. Kii lan la war a ñaan? Kii lan la xam ci diine? Kii lan la mokkal ci diine? Kii ban téere la jàng? Kii lu mu xam? Lu dul dafa xëy ñu ne ko sa jëkkër mooy xalif général, moom mu nekk ab sëriñ.
Mais xalifa bi moom dafa yab muridi cheikh bi.
Te xalifa yi fii la taxaw, moom fii la taxaw, boobu xalifa bi neenooy.
Ku watu dégradé, ku teg leneen ak leneen, affaire yooyu noonu, cheveux. Seen xalifa bi du Baay Faal yi, ñoom ñoo dégg ndigal dem di wat ay bopp jàmbur si paaka. Kon kay jabaram bii nii kay waroon nañ ko see boole. Yab bi mu leen yab tey weesuwul. Dégguñu la, dégguñu la.
Ah, maa ngi nii, dama ne àggali, dama bëgg a partager sama page quoi.
Ok.
Àggali, maa ngi ñëw.
Yab bi mu leen yab dafa weesuwul.
Waxal, wax.
Moom muy tere dégradé, di tere ku watu watu bu bon, di tere cheveux, di tere ku sol tubéy, di sole ku tël lépp. Mais ay jabaram tey dañuy teg cheveux, toog defaru ba rafet, jàkkaarloo ñu ak seeni mahram. Nan la ñuy jàkkaarloo ay ñeneen góor, ñu toog ci kaw ay góor, ay ponkal. Moo tax mbëri moom bu ñu demee foofu sax amul problème, parce que mbëri ay bokkaalekat lañ ñoom. Mbëri moom kenn du werante ñoom ay bokkaalekat lañ, parce que si ak kon nag mbër yi ñoom bu ñu demee foofu di sukk, loolu du ñu bett, parce que ñoom ay bokkaalekat lañ moom yu leer nañ ñi sax, yu nga xam ne si ni tey ñëpp a ko xam seen liggéey boobu. Waaye nga dem si jigéen.
Léegi ma tagal leen benn vaar.
Amul dara si diine. Ki nga xam ne si tey benn masala bokk laa jot xamu ko. Léegi mun taxaa yéen
Ok, léegi jël leen, léegi jël leen bi.
Encore ak Sénégal.
Kon sëñ bi.
Xool leen soxna si fa mu toog, ñi toog fii yëpp ñoom ñoo ko mag. Moom mu toog sa kaw, ñoom ñu toog suuf di ko tànn. Te ñii ñëpp am na si ñoo xam ne bu seen yaay toogoon si seen lalu papa ya, ñoom ñëpp bu ñëwee dañuy naan denc sa kaw lalu seen yaay ak seen papa, te duñ ko wax yaay maa ngi jéggalu.
Un homme illettré, administrateur civil ba ci.
Ñoom ñëpp toog ci suuf di tarbi. Yéen da ngeen yeb sax. Tarbi si kanamam, kii toog fee ngeen ñëw di tarbi si kanamam en tant que jigéen.
Waaye yow bi nga ñëwee nag tënku ci ndigal ba ñu tuddee la Serigne Saliou digal ko baat boobu lu ko waay déggee daal kon soxna saa ngi.
Yéen ñëpp di raamal jigéen di ko tarbi.
Ñu ngi lay ñaan xam ni daal.
Yéen da ngeen di font rek, say caaxaan ngeen nekk de.
Raamal góor sax daa araam, waxuma la ak raamal jigéen.
Ñi ñëpp ay taalibe lañ, mais lii moom day bëgg a léegi quoi, barke day bëgg a loxo, barke alxuraan karim.
Sax loola am na xëy na kay lu ñuy
Serigne Saliou ñëwaatoon ci àdduna wala Serigne Abdou Lahad, billaahi dana defaraat yoon, moo ko defaraat bu baax sax.
Voilà, VAR bi laa bëgg a gis. Maa xaji doo ma envoyé VAR bi.
Soxna Bali, soxna Bali mu taxaa la tudd.
VAR bi, parce que seen sëriñ bi, seen xalif bi fekkee yéen a ngi fàttaliku, fii la taajoon ndaw soosu, beneen sëriñet bi, Aïda Diallo, fii la ko taaj. Taaj bu mu ko taaj neenooy Aïda Diallo nga nekk sa yoon bu bon bii, waa da ngaa war a baax, da ngaa war a nangam, da ngaa war a def nangam. Léegi moom soxnaam dañ daan defal Aïda Diallo, soxnaam ñu ko koy defal, ñu ngi koy defal soxnaam. Temps yee passé bay faal yi ñu ngi jàpp xale yu jigéen di lell seeni bopp, xale jigéen yu mèche, donte ànduñu ak mèche, mèche dafa xaram, teg cheveux dafa xaram. Waaye est-ce que islam dafa ne ku mèche nañu lell bopp bi? Est-ce que islam loolu la wax? Islam dafa ne ku mèche ne ko demal, ne ko demal teggi say mèche. Islam loolu la wax, demal nga teggi say mèche. Bu bañee nag la islam di ko forcer dindi ko. Ñoom fa ñu dëkk, ñoom ñi nga xam ne ay sët lañ, ay sëtu sëriñ bi lañ, am na si yoo xam ne la ñuy tere ñu ngi koy def. Vidéo gis naa muy circulé, benn sëtam boo xam ne lañ leen di tere mu ngi koy def, ñëw seet si Bass Abdou Khadre, kenn defu ko dara. Man damaa yaakaar ni ñii ndox mi la ñuy def ay xoññam jox leen ngeen naan ba àndaloon ak seen xel, wala yéen lan moo leen dal? La moo tax ngeen continuer di topp ñii? Ñii non seulement amul leen benn njëriñ, ñii dañuy jël seeni doole, dañuy jël seen alal, dañuy jël seen doole, dañuy jël seen alal. Du ñu jëlee seen doole, dañu leen liggéeyloo, bayloo leen ba ngeen bëgg a dee ba tas. Ku si am sax soxna su rafet ñu nangu ko ba pare di encaisser li ngeen yor as tuut, li ngeen yor as tuut ñu koy encaisser di ko lekk. Gëm loolu da ngeen war a joxe adiya ba noppi. Ku ci dégradé wala nga meesu ñu lelli la. Seeni sët di def, yéen ña ñuy lelli, seeni sët di def la même chose, ñu leen di bàyyi ñuy dund ba pare, yéen ngeen continuer di topp ñooñu. Est-ce que yéen a ngi ànd ak seen xel?
Maa xam ne compte bi muy connecté moo nekk ban tasawuf sur la blanche.
Ñii des fois damay laaj, est-ce que ana seen xel yi, wala dañoo jël ndox mi bineegar ko, wala ndox mi dañ ci def ñaam joodo, wala ndox mi comprendre wala lañ ci def ba ñoom léegi seen xel duñ ko utiliser quoi. Nan ngay fekkee booy bu ndaw bu mel ni Bass Abdou Khadre, boo xam ne bu jàngee aaya sax can, bu waxee arab can, nga jël ay maletu xaalis yóbbul ko. Bass mi nga xam ne mënulul dara boppam ci àdduna bay mënal boppam ci àllaaxira, bu ko Ablaye Wade jàppale woon du ci génn, su demul lënkaloo ak politicien du ci génn. Bass Abdou Khadre booy bu ndaw, mosoo gis mu taxaw xutba, mosoo gis mu taxaw ubbi téere di jàngale. Loo ko xamee, Ablaye Wade moo fi nekkoon président, mu nekk porte parole, xaw ma kan, xaw ma Serigne Baara la, xaw ma Serigne kan la, mu commencé nekk milliardaire. Booy boobu mooy toog naa la waaw tabaski màggal bi da moo gën tabaski. Moo toog naa la waaw màggal bi ku ci dee àjjana nga jëm, Yàlla moon inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum anna lahumul janna. Di meew rek ngeen toog gëm kooku, xale bu ndaw toog di xoggali ko, su soli ay daraawam xoggali ko.
Saliou Mbacké nettali na ko ba tey, wax na ne mag ñi dañ ko daan tuddi ak tabaskiwaat. Ginnaaw bi sëriñ bi wax leen loolu, bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima, woy laa day mel ne bidaa, te man du ma def bidaa. Mu ne nañ ko tuddi ak màggal. Kon baatu màggal ci sëriñ bi li njëkk bàyyi ko, daal di ca teg kàddoom yi teddee ne néew ma moo gën tabaski, waaye mu yéen moo gën tabaski ci yéen. Kon bis mooy suñu lépp. Kon bu agsee, lépp lu ab taalibe man ci xelam, ci xalaatam, ci pëstifam, ci yéenam, ci jëfam, woo naa jël lépp jëmale ko ci bis bi.
Ngeen jël ngeen am yëpp jox ko. Mu ne ma leen damay laaj, est-ce que ñii, est-ce que man nit ñi ñu ngi ànd si ñii, est-ce que amul lu ñu def ci robinet yi jox leen ñu naan quoi, ba duñu ànd ak seeni sago.
Salaamaaleykum wa rahmatullah yaa axi.
Kañ ngeen di yeewu?
Waaleykum salaam.